Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen jaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen, di leen ñaanal koorub jàmm ak salaam. Luñ ci jëf si lu baax, lu mu tuuti tuuti, yal na ñu ko sunu Borom multiplier, defal ñu ko ay yiw yu bëree bëri bëri, sans oublier sunu mbokku chrétiens yi, di leen souhaiter bon carême, que ce carême soit un temps de paix et de bénédiction pour vous. Histoire tey nag biñ leen indil, ki benn waay la du wuyoo ci turu Seydou, bëggoon nguur lool, maanaam pouvoir, waaye moom am amam demewul noonu te kenn xamu ko. Mais kii di Seydou, bi élection municipale yi jegese, muy élection yu nu war a fale maire, Seydou dañ ko fal maire de Dakar. Nekkoon lu jafe lool, waaye loolu lépp dafa am lu ko lal. Dafa nekkoon doon def lu naan sacrifice, di sacrifier ay bakkenu jàmbur. Loolu waral mu nekk maire de Dakar. Te Seydou, sacrifice yi sax bàyyiwu si kii di taawam bu góor. Lii nag mooy histoire tey bi. Ma lay ñaan nga toog seetaan ko ba mu jeex, ndax lépp ay jàngat la. Te bul fàtte abonné pour yokk ma doole, may sawar saa su ne di liggéey pour di leen indil ci kàttanu Borom bi ay histoire yu intéressant semaine bu jot. Dëkk bii di Dakar di capitalu Sénégal, gannaaw ba Sénégal moomee boppam ci atub 4 avril 1960. Waaye laata loolu, dëkk bii di Dakar nekkoon na en 1902 capitale de l'Afrique occidentale française, créée en 1895, et Saint-Louis nekkoon première capitale bi. Dëkk bi di Dakar, ay ndaanaan yu ne yewoo nañ fi, ku ci mel ni Léopold Sédar Senghor, Abdou Diouf, Maître Abdoulaye Wade, Macky Sall et l'actuel président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yal na yan bi woyof lool. Dakaaru Njaay Jal Diop, yeneeni ndaanaan yeewoo nañ fi, ku ci mel ni Ousmane Sembène, né à Ziguinchor mais figure majeure à Dakar, père du cinéma africain. Sadio Mané, juddu ci atub 1992 à Bambali mais formé à Dakar. Youssou Madjiguène Ndour, le roi du mbalax, mi ngi juddu ci atub 1959 avec sa fameuse chanson Ndakaaroy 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 Ndakaaroy. Ci biir Ndakaaru Njaay gi nag, fii la kii di Seydou daan yeewoo. Ma nga dëkkoon ci benn kër gu modeste, nekkoon faak ak benn soxnaam ak doomam bu nekkoon étudiant. Seydou ma nga toogoon sa saalam, jàppoon njàmburam, mel ni kuy xalaat. Xalaatam yooyu yépp ay pexe yum bëgga lal la ba nekk lii ñu naan maire de Dakar. Seydou dafa bokkoon ci benn mouvement bu naan Mouvement Espoir National, yàggoon fa lool. Moom nag fonctionnaire la, moo ngi doon liggéey di am salaire am bu baax, waaye moom daal nekk maire de Dakar rek la bëgg. Seen biir parti bi nag dafa am góor gu naan Duudu, nekkoon ko am alal lool. Ba mu ñëwee yàggul ci parti bi, waaye moom dafa ñëw rek, ñoom ñépp di ko jàppale, ba moom sax lañu désigné pour mu nekk maire, nekk candidat bi nga xamante ni moom daal la ñépp di jàppale. Seydou loolu naqari ko, ndax bi Duudu ñëwee ba tey moom daal kenn faaleetu ko. Te dañoo jëm ci benn meeting bu mu war a dem fan yi nii. Mi ngi xool nag nan la mën a def daal ba nekk lii ñu naan maire de Dakar. Si la waxee ci xelam ni man daal suba nu may def daal mooy dem yéeg sa podium ba, jël micro bi, fas yéene wax, parce que man daal maa fi jiitu. Seydou amoon na benn soxna ñu koy woowee Aysatu, nekk jigéen gu baax lool, jàmbaare. Foo ko fekk mi ngi ci liggéeyu kër gi, yarul lool, amul benn problème, kenn xamewu ko ci ay caaxaan. Saa su ne ma ngay dem marché di nduggi, di ñëw di togg, di gérer këram. Seydou benn doom bu góor la am, ñu koy woowee Lamine, nekkoon étudiant, daan jànge ci université Cheikh Anta Diop de Dakar. Waaye moom foo ko fekk rek jàng rek lay def, xamul caaxaan, xamul foo, amul benn temps bu muy perte. Saa su ne ci bibliothèque bi lay nekk di lire, jàpp njàmburam. Bu noppee ci loolu, guddi gi yépp daf koy nekk di def ay recherche, parce que dafa bëgg nekk koo xamante ni daal dafa am xam-xam. Nekk ndaw gu gëm boppam lool, ba tax na jàng fooyewu ko benn yoon, amu ci benn caaxaan.
Am bis ay suba teel ci place bi nu waree defee meeting, gaa yaa ngi nekk di ranger les chaises yi, di defar lépp daal pour organisation bi mën a jaar yoon. Ci noonu kii di Seydou ci la ñëwee, mbooloo bi tim ko, ma nga jëloon microm, commencé di wax naan leen: "Man parti bi ba ma ci bokkee yàgg na, ma ëpp expérience. Maa ngi leen di ñaan daal ngeen votel ma pour bu ko defee daal man dinaa mën a yor la Dakar ci yoren bu rafet lool. Yàgg naa ci parti bi te xam naa ni daal, mais bu fekkee au moyen sax, man nekk naa koo xamante ni yàgg naa ci fonction publique bi." Ci noonu nag la am ñu jékki-jékki rek daal di ñëw fas yéene ko wàcce, naan ko: "Yow wàccal fii, du yow yaa war a taxaw, Duudu moo war a ñëw, looy def nii?" Ci noonu moom ma nga continuer di wax. Si la jikki-jikki rek DJ bi daal di arrêté lii di son bi. Ma nga nekkoon jaaxle lool te naan: "Allo, allo, allo", waaye son bi demul. Ñëpp taxaw nag di ko xool, mu amoon gàcce lool. Fu ne mi ngi koy xool, ndeysaan, ma ngay patiner, xulli bët yi, jaaxle, xamul nan la war a def. Si noonu la kii ñu naan Duudu, l'homme le plus riche si dëkk ba nu nekkoon guy Dakaaru Njaay, daal di ñëw commencé wax ak mbooloo mi. Moom nag dafa nekk koo xamante ni da doon dimbali nit ñi te Yàlla lekk tax, ba tax na ñépp ko bëgg. Moo tax ba mu yegsee rek mbooloo bi yépp doon ko tàllal loxo, ma ngay yëngal di lii ambiance bi, naan leen: "Incha Allah, voté leen ma, bu soobee Yàlla dinaa defar réew mi comme ni ngeen ko bëggee. Ndakaaru Njaay sunu Dakar la, ñoo ko war a defal." Mbooloo bi yépp nag ñen ko doon yuuxoo, mu kontaan lool. Waaye kii di Seydou ma nga taxawoon di ko observer, xolam bi jeex lool. Ndeysaan, mi ngi ruus nag, taxaw nag doon xool, xamul nag lan la war a def, jaaxle na. Si guddi gi si la ñibbee, toog toog sa saala moom dong, sa la ko soxnaam sa fekkee doon ko defal te naan ko: "Nijaay, lii daal nguur dong la, jarul leneen, santal Yàlla rek. Dangay jéema nekk ci ginnaaw Duudu nga jàppale ko, xam ne lii daal Yàlla moo koy joxe, incha Allah." Man naan: "Bàyyi ma, ñi daal ay baadoola lan, waaye Yàlla baax na." Bis mu toogoon sa saalam, téléphone am sonné, di numéro inconnu. Sa la jëlee dégg benn voix bu ko naan: "Soo bëggee nekk maire de Dakar, soo bëggee réew mi yépp jox la bopp, fekk ma minuit ci Diamniadio. Su ko defee li nga bëgg rek dinga ko am." Ma nga doon réfléchir, xamul nu muy def. Sala d'accord ni ko waaw. Góor gi mi ngi koy xamal naan: "Na nga ñëw nag minuit, yow dong, envoyé naa la localisation bi." Sa guddi sa góor ga ma nga taxawoon ci benn bâtiment bu lëndëm, moom dong, doon ko envoyé localisation bi. Boo xoolee ma nga jàkkaarloog téléphone am di xaar Seydou. Avant minuit di jot, Seydou génn këram, fas yéene dem fa ko waajam doon jokkool téléphone joxoon rendez-vous. Moom dong moo nekkoon ci mbedd Ndakaaru Njaay gi. Mu fas yéene dem jël oto wuy ji ki ko woo. Ginnaaw nag ba mu yeggee, sa la nekkee di dox dox yu metti lool, dugg ci àll bi moom kese. Ma ngay dem fu ci nekk, ma ngay geesu rek, ragaloon lool, waaye mi ngi naan sama xel: "Pouvoir jar na ko, ñii man la ni toroxa, bàyyi leen ak man rek, dinañ xam lépp dëgg la. Ah, ni ma yàggee ci parti bi, ñoom war nañ maa def lii, waaye Yàlla baax na, bàyyi ba ma yegg rek." Seydou yegg na, jàkkaarloog ki ko woo. Góor gi moo ko woo di Pa Samba, nekk benn féticheur bu mag lool. Ba mu ñëwee si la ko ni: "Yow yaa ma woo?" Mu ni ko: "Waaw, man la." "Du da nga bëgg nekk maire de Dakar? Du da nga bëgg doon kenn ci réew mi? Tey de si yow la des." Mu naan ko: "Lan?" Mu ni ko: "Waaw, si yow la des. Boo bëggee nekk maire de Dakar, dafa am ay sacrifice yoo war a def." Mu ni ko: "Lan?" Mu ni ko: "Dangay tuur deret." Mu naan ko: "Loolu de yomb na, tuur deret." Mu ni ko: "Noonu, waxuma la deret yooyu, deretu nit nga war a tuur, te deret boobu Duudu mi nga bokkal parti la war a doon." Ci la xullee ay bëtam di xool, di réfléchir. Paa bi mi ngi koy xamal naan: "Dama war a dem, gaawal, yow rek lay déglu." Si noonu Seydou ni paa bi: "Accepté naa, ñii daal lii rek laa mën a def ak ñoom, parce que keroog nin ma def daf ma naqari." Seydou, paa bi nee na ko: "Léegi Leen war a def léegi nii lañ ko war a def sacrifice, bu ko defee leen bëgg dinañ ko am. Dugg nañ ci benn chambre, fas yéene fa def seeni sacrifice. Boo xoolee, ñi nga taaloon ay sondeel, teg fa ay leneen loo xamante ni daal kenn xamu ko, baaba rek moo ko xamoon. Ma nga jàkkaarloo nag moom, ma nga lëndëmoon lool. Ñu toog doon def leen war a def. Seydou ma ngay xuli bët yi parce que lii muy def xamu ko. C'est la rangoñ yi commencé di xel, ma ngay jooy, waaye lépp daal mi ngi naan pouvoir jar na ko, ñii dan maa toroxal, bàyyi leen ak man rek incha Allah. Paa bi nee na ko sacrifice bi mat na, mun nga dem, jàppal ni daal dëkk bi yépp dina la bëgg. Kii di Duudu incha Allah dina def soog, du yàgg dara, deretam dinañ ko jël, li si des daal man dinaa ko yeggali. Ma ngay fas yéene ñibbi, ñibbi gi yépp nag ma ngay xalaat di réfléchir naan li may def baax na wala baaxul, waaye mi ngi naan lu ma si góobee gar ko, ñii danu maa toroxal. Sa ëllëg si kii di Duudu jëloon otom doon dem di dem benn voyage boo xamante ni voyage bu urgent la woon, mu amal kook si ay nitam waroon a dem fa, yàkkamti lool nag, ma nga nekkoon sa oto ba. Boo xoolee si noonu daal la dem ba si yàgg-yàgg daal di am choc bu méttee méttee, accident bu metti si tali bi, ndeysaan, nekkoon ci digg autoroute à péage bi, mujj see ñàkk bakkanam. Xibaar ba jolli na sa guddi ga, télé boo jàpp daal information bi lañuy jàlle. Ñi ngi naan kii di Duudu bokkoon ci Mouvement Espoir National moo ñàkk bakkanam tey si guddi, ginnaaw ba mu defee benn accident ci autoroute à péage bi. Kii di Seydou ma nga toogoon ci teleem daa di dégg information bi. Noonu la jógee nag jàkkaarloog télé ba, ma nga tiit lool ndax def na loo xamante ni xamul fan la ko jëmee, dugg na ci loo xamante ni daal xamul lan la koy jural ëllëg, waaye lépp ma ngi naan baax na ndox, bu ko defee mu mun a ñëw imposer doon maire de Dakar. Lii daal gëm naa ni sama sëriñ bi, xawma sëriñ laam lu mu doon, lim ma digal daal incha Allah gis naa ni daal dina mën a nekk, parce que lim ma waxoon def na ko, kii daal ñàkk na bakkanam. Ban ci tege ay jour, kii di Seydou ñu désigné ko chefu parti bi, mu fas yéene nag ànd ak ay naataangoom, ay ñi nga xamante ni ñoom la bokkal liggéey bi, fas yéene def campagne. Lum gaaw gaaw nit ñi bëgg nañ ko, mbooloo bi wuyu si ko, mu jaaxle lool parce que gis na ni daal ko sëriñ bi waxoon gis na ko, mbooloo bi wuyu si nañ ko. Foo tollu rek ñëpp nga naan Seydou, Seydou, Seydou. Mu kontaanoon lool, amoon fierté. Avant élection yi nag di commencé, turub Seydou moo nekkoon ci kaw sondage yépp joxoon Seydou favori. Journal boo dem rek Seydou lañu joxoon favori. Loolu di wane ni daal futur maire de Dakar daal Seydou mi moo ko nara doon. Sa jour élection ya, bureau boo dem ma nga fees lool, nit ñi raawoon xatoon lool nag, ñépp bëggoon a votel Seydou nag moo nekkoon ki nga xamante ni daal ñépp moom lañu bëggoon a votel, ndax Seydou turam bi law na fépp. Seydou, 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 ñépp votaloon seen parti bi di Mouvement Espoir National. Waaye ba timis di waajee jot, lépp ni selaw. Dakaaru njaay gi, capital gu rafet lool, macha Allah. Bureau de vote boo dem ñépp ñibbi nan, lépp ni selaw, muy wane ni daal nit ñi voté nan, ñibbi waat seeni kër ci jàmm ak salaam. Sa guddi ga nag ñu tàmbale di compter vote yi, lépp nag nekkoon ci dal ak respect. Parti bi Seydi nekkoon daanaka ñun daal ñoo gañe lu bari, lépp daal ñu ngi ko raafale, turub Seydou nekk ci kaw, mu wane ni daal Seydou mi mooy nara nekk maire de Dakar ndax seen parti moo nekk ci kaw. Waaye ban ci tegee ay waxtu ci la journal yi tàmbale joxe information bi di xamal ni kii di Seydou daal moom lañu fal mu nekk maire de Dakar. Information bi ñi ngi koy jàllale fépp ba ci seeni nasaraani, seenu étranger yi, ñépp daal doon Wane Seydou mu nekk maire de Dakar. Dëkk bi nag ñëpp génnoon: Seydou maire de Dakar, Seydou maire de Dakar. Fépp ci gox-goxaan yi ci biir Dakar, ñëpp ngi génnoon naan Seydou maire de Dakar, kontaan, yuuxul lool. Seydou sa la génne doon def discours am nag, ma nga kontaan nag, amoon fierté, xolam sedd guy. Seydou lii rekk la bëggoon, nekk maire de Dakar. Moom pouvoir daka yàgg bëgg, moo tax mujj na ko am. Kontaan na nag, ànd ak fierté, mais fierté boo xamante ni daal dafa am lu ko lal, muy sacrifice. Seydou noonu la def ba nekk maire. Fan la nara mujj? Dina ko jik wala du ko jik? Nanu seetaan xool fan lay wànneen du mujjeeki bëtam. Seydou tàmbali na formé groupe bam, fas yéene nag liggéey Dakaaru Njaay Jal Joob. Boo ko xoolee, ma nga nekkoon ak ay naataangoom, ay liggéeykatam, doon organiser réunion yi, kontaan lool nag parce que lii daal la bëggoon. Boo xoolee, ma nga toogoon jàkkaarloog ak ay nitam, doon def seeni réunion, di xool nan la ñuy fas yéene doxalee lii di ville de Dakar. Seydou saa su ne ma ngay waxtaan nag ak ay naataangoom, doon leen jiite. Waaye Seydou daal, ban ci tegee ay weer, mu commencé daal di xool nan la fas yéene sàccee xaalis, parce que moom daal bëgg naa am amam yokk lool. Moo taxit ma nga nekkoon sa biroom di xool nan la war a def ba jël lii di xaalisu réew mi, te moom fas yéenewul sàcc million, mais ay milliards la bëgg sàcc pour daal génn si lii ñu naan ndool. Mujj na sàcc ñaari malet yu defoon xaalis ba mu fees dell. Alal jooju nag nekk alalu réew mi, waaye moom daal toog na sa biroom di xool nan la mën a setalee alal jooju ba kenn du ko xam. Ñun koy woowee blanchissement d'argent, nekk loo xamante ni daal mi ngi signifié maanaam nan la ñuy setalee xaalis, nga jël xaalis bu lewul, fas yéene ko def mu lew. Noonu nag la nekkee di investir ci ay entreprise, di jënd ay immobilier, lépp daal mi ngi koy def pour lewal xaalis bi, kenn bañ a xam trace bi. Seydou si la jikki-jikkee ni waaw kay, ainsi moom xaalis bi kenn du xam ni sàcc naa ko. Lii daal ku ko bëgg a xam da nga sonnoo. Waaye Seydou, alal ja jënd na sa kër de, jënd na sa kër gu rafet rafet rafet, nekk faak soxnaam, fas yéene dundu seen dundu dundeen gu neex nag. Ma nga kontaan, saal ba yaanjoon lool. Seydou nag kontaan ndeysaan ak soxnaam sa baax sa. Moom laajul nag Seydou fan nga jëlee alal ji, parce que daal dafa tegoon ni salaire monsieur le maire demee na noonu, wala ñoom sax ñoo ko jox lii di kër gi. Waaye Seydou leerulu ko dara. Si noonu nag jamono di dox, jamono di dox, jamono di dox, ba Seydou pa féticheur ba woolu ko nag. Ma nga nekkoon ci benn pièce secret di xaar Seydou. Ba Seydou ñëwee nag, sala jàkkaarloog moom di waxtaan ak moom. Mu ni ko: depuis ba nga nekkee maire de Dakar tegagoo fi sa tànk, waaye dama lay wax, pouvoir lu la ko perte loolu yomb la. Ma lay xamal nag, dafa des benn sacrifice, boo ko deful di nga perte li nga amoon lépp, da nga delluwaat sa ndóol ga nga nekkoon, ñàkk lépp loo xamante ni amoon nga ko. Ah, Seydou nag jaaxle na, daal di xuli bëri ni ko: lan ngay bëgg a wax foofu? Mu ni waaw, dafa am sacrifice boo war a def, te boo ko deful di nga ñàkk lépp loo xamante ni amoon nga ko. Seydou si ni ko: lan la noonu? Pa Samba mi ngi koy xamal naan boo bëggee nekkaat ci nguur gi wala sax nga nekkaat ëllëg leneen, da nga war a jël sa bakkanu doom. Mu ni ko: sama bakkanu doom? Mu ni ko waaw, moom nga war a jël. Si la Seydou ni ko: waaw, léegi may ma ma dem xalaat. Seydou toog na di xalaat, di xalaat, di xalaat, di réfléchir. Si la ni daal: ah, doom neex na de, waaye tamit pouvoir neex na. Kii boobu ba léegi amul dara, te man daal, ah, maa ngi si nguur gi, maa ngi si nguur gi, bàyyi ma daal, xaaral daal ma fas yéene sacrifier ko rek, naa ko sacrifier parce que lii laa doon ñaan Yàlla te Yàlla may na ma ko. Seydou ñëw na delluwaat ci Pa Samba. Pa Samba ma nga toogoon moom di ko xaar. Boo xoolee nag, moom ma nga façon kanamam di xaar Seydou ñëw tontu ko. Seydou si la yegsee jàkkaarloo Pa Samba. Pa Samba nee na ko: loo décidé? Mu ni ko: waaw, finalement décidé naa, mun nañoo def sacrifice bi, loolu du dara, garaawul. Mu ne ko: waaw kay, nii la, góor day dëgër, góor day dëgër. Gis nga, ku bëgg dara foo nga def dara. Loolu la jamono ju tollool, ku bëgg dara foo nga def dara.
Pa Samba nee na ko léegi mun nga ñibbi sa kër, xam naa suba wala ginnaaw suba dinaa yónni sama élément yi, dinañ xool daal nan la ñuy def ba kidnappé sa doom ji, parce que lii dañoo war a def mu nekk kidnapping, parce que buñ ko kidnappé wul mu ñëw rek dee, mën nañ laa takkal, parce que rayoon nañ fi kii du Duudu te loolu yàggul. Si leen ko waaw, amul benn problème. Ëllëg sa ndeysaan kii di Lamine àndoon nag ñaari xaritam di doxantu, ña ngay waxtaan di kaf di ree, ambiance bi neexoon lool. Sa leen jikki-jikkee benn oto nit ndareeb seen kanam daal leen di jël ñoom ñépp, fas leen nag sàcc yóbbu. Si noonu lañ leen yóbboo, kenn gisatu leen. Dëkk bi ni selaw, fan doon doxantu lépp ni selaw, mbedd bi kenn nekku fi. Ba nu xëyee sa suba teel ga, xibaar ba jolli na, ñépp di waxtaane li xewoon démb si guddi, naan dañoo jàpp doomu monsieur le maire bi, doomu monsieur le maire bi lan kidnappé. Télé boo jàpp rek ña ngay jàllale information bi, doon wane dernière image yi ngeen xamante ni caméra mbedd yi ñoo leen ko jox, ñoo nga doon wane nin leen kidnappé. Ah, dëkk bi nag gaa yépp di ko waxtaane. Ndeysaan kee di Aysatu di yaayu Lamin ma nga nekkoon sa saal ba di jooy rek, ma ngay jooy ndeysaan, wéetoon lool. Ci deuxième jour bi gisagun seen doom, Seydou ak Aysatu ña nga taxawoon seen saal di jooy rek. Ndeysaan Seydou ma ngay def semblant di jéem a nax soxnaam. Soxna si des fois mu génn di wër si mbedd bi, du xool fan la doomam nekk, waaye du gis dara. Yenn saay mu jaabante dem commissariat, commissariat bu ne mu dem fa di wër doomam, di laajte information yi, naan leen ay waay dimbali leen ma, dimbali leen ma, seetal leen ma sama doom, seetal leen ma ko commissaire, sama doom nekkul ci jàmm de, maa ngi koy yëg sama yaram, seetal leen ma ko. Commissaire bi mu ko jéem a dalal, naan ko soxna si ñoo ngi def lu nekk, bu soobee Yàlla sa doom dina feeñ, dina feeñ, demal heure buñ ko gisee dinañ la woo. Ndeysaan Aysatu dellu këram di jooy rek, ma nga jooy naan sama doom ji fu mu nekk, ay waay lan ngeen def sama doom ji, maa ngi koy yëg sama xol bi, sama doom lan ngeen ko def, maa ngi koy yëg sama xol bi. Kee nag di Seydou ma ngay def semblant nekk ci mbedd bi di ko jiiñ yeneen politiciens yi, boo xoolee mi ngi naan ñoom la ñoo kidnappé sama doom, gis na ni fan yi maa ngi commencé defar réew mi, ah dëkk bi yëpp maa ngi ko commencé defar, projet yi maa ngi koy taxawal, ñu bëgg a kidnappé sama doom, lii nag du ma ko bàyyee noonu. Ñi ngi naan ko non, lii kay bu ko bàyyee noonu, lii bu ko bàyyee noonu, dafa yomb, dafa yomb monsieur le maire. Waaye jamono jaa ngi dox, Seydou ba tey gisagul doomam, ndax doom ja sacrifié nañ ko ba pare, jox nañ ko confirmation, ma nga toogoon sa saalam jaaxle lool nag di xalaat naan man li ma def ëppul, li ma def ëppul, dem nag ba rey sama doom, waaye Yàlla baax na, ainsi kenn du ko xam, garaawul, dinaa koy ñaanal di ko saraxal. Waaye Seydou bu tëddee du nelaw, ma ngay gént, di gént doomam di yuuxu, mu tiitoon lool. Saa su tëddee di gént mënatul, ma nga tiit. Si jamono yooyu am na benn góor gu naan Paap. Paap mii dafa bokkoon ci ñoom tamit, dafa bokkoon ci ñi nga xamante ni ñoom lañ yónni woon, bokkoon tamit ci ñi nga xamante ni fekke naan sacrifice bi, mu gis loolu. Waaye Paap ba mu bokkee yàggul, moo tax tiit na lool, jàpp bopp bi. Si la tàmbalee nag naan ñun ñii li nu def ëpp na de. Image yi ma ngi ko gis saa su ne, ba tax na ma ngay xulli bët yi jaaxle. Si la jikki-jikkee daal di taal ordinateur am, fas yéene jàllale ay information, maanaam ay preuve yuy wane nii kii di monsieur le maire moo rey doomam, moo ko jàppalu, moo ko reylu. Waaye daal information bi ma ngi koy transféré. Ñan la ko transféré? Dem na ci loxo police. Information bi jàlle nañ ko, envoyé na ko police. Police ma ngay jël téléphone am di liir, jaaxle woon lool te naan waa lii moom fan la jóge, information yi moom rëy na de. Pape loolu doyu ko, mu daal di envoyé ay audio yoo xamante ni daal monsieur le maire moo ko wax ak yi Ñeneen ñi nga xamante ni ñoo jëf jëf ju ñaaw jooju. Si ëllëg sa nag, police tàmbale ubbi ab enquête ginnaaw ba mu jotee information yooyu noonu nag. Affaire yi commencé na nag di law, di siiw ba toq si nopp président. Ma nga toogoon ak ay conseillers ak quelques ministres, ña ngay waxtaan naan kon Seydou daal lii la def, kon moom moo rey Duudu ba noppi rey kii di doomam Lamine. Waa kii bon na de. Enquête yi sax daf leen jox yeneen information yu won ni daal kii di Seydou dafa détourné ay xaalis ku bari lool. Moo taxit nag di waxtaan waaru lool. Si lañu joxalee ndogal daal pour ñu dem jàpp ji kii di Seydou. Seydou si leen ko jàpp jee, pamti pamtee ko nag di ko yóbbu. Journaliste yi di ko poser question, waaye faalewul kenn. Ñépp nag génnoon ci mbedd bi, feesoon dol. Ñu naan ko: "Yow daal yaa bon." Ñéppam koy yuuxoo, di ko yuuxoo. Seydou façon kanamam, xulli bëtam, jaxle. Kee di nag Pa Samba moom daw na, kenn gisu ko. Ba mu yégee affaire yi rek la daw lépp daal. Police di ko fa fekk, moo taxit daw na bàyyi fa këram. Seydou nag ma nga nekkoon sa prison ba, moom kese toogoon jaaxle. Ma ngay naan: "Aa, man fii laa mujj, man fii laa mujj ci Yàlla. Xoolal lii rek, man sama nguur gi sax yàgguma fi, amuma fi sax 3 mois. Ah, ci Yàlla, su ma yëgoon duma def lii, waaye su ma yëgoon weesu na." Ma nga toog jaaxle, sëgg, xamul lan la war a def, parce que mi ngi xaar daal luñ ko war a tëj. Seydou jaaxle na. Si noonu nag soxnaam si ñëw na seet si ko, ni ko: "Seydou, ah, lii de waxoon naa la ko, neewoon naa la lii daal bàyyi ko si loxob Yàlla. Yàlla mooy joxob nguur. Nguur ku la ko dig rek ko joxe si tuurub deret, jàppal ni fa ngay mujj du neex. Te man daal li nga def lépp naqari na ma, te maa ngi lay ñaan daal sama baat nga may ma ko, parce que man duma nekk ak nit ku bon." Mi ngi naan ko: "Yow yaa may def ni, yow yaa may def ni, yow Aïssata." Mun ko: "Yow mi rey sama doom, nga xamante ni bëgg gi ma ko bëggoon daf ma jaaxal, ngay rayal ma ko nii. Yow kay Seydou, man suur naa la. Prison bi daal yaa xam, yaa ngi noonu. Man bukkatuma laa sax gis. Te xoolal, bii mooy sunu dernier gis, ndax fii duma la fi fekk, duma la indil añ, duma la indil reer. Yow ku bon nga, xam nga ni sama doom mënoo ma koo indil. Seydou, lii lépp waxoon naa la ko, nga bëgg nguur, bëgg pouvoir. Nit da ngay sant Yàlla si lu la Yàlla may." Sa la demee bàyyi ko fa. Seydou ndeysaan ma ngay xuli bari di jooy, toog wet, xamul nan la war a def, ma nga jaaxle ndeysaan. Bu guddi jotee du nelaw, mu toog néegam jaaxle te naan: "Cay àdduna, àdduna daal mi ngi nii. Nit daal booy dugg na nga dugg si loo xamante ni dafa wóor. Nit na nga dugg si loo xamante ni ëllëg daal doo si jële gàcce. Kii ma dig pouvoir, xoola tey jii moom dem na, tey rey naa sama doom. Léegi lii lan moo ko fi jar? Lii lan moo ko fi jar? Maa ngi nii, tëj nan ma 35 ans, man kañ lay génn? Xanaa fii laa nar a deewee." Ah, kee de Aysatu ndeysaan ma nga nekkoon sa néegam di jooy rek, di jooy rek. Foo ko fekk ma ngay jooy. Depuis ba doom ji gaañoo boobu ba léegi ma ngay jooy. Amoon lu ko nakari lool. Benn taaw bu góor la am, papam sacrifié ko, moo taxit foo ko fekk ma ngay jooy ndeysaan. Mbokk mi, fii la histoire bi jeexee. Ma lay xamal ni àdduna du dara. Nit dangay doylu lu la Yàlla may, dangay doylu. Pouvoir Yàlla moo koy joxe, danga koy ñaan mu may la. Su la ko mayul nga sante ko Yàlla. Borom de lu gën si yow rek lay def, lu mu def rek moo gën si yow. Daal bu la alalu àdduna jaral, bu la pouvoir jaral ba ngay faat bakkan wala ngay def leneen loo xamante ni daal sunu borom dala siy mere wala danga siy lor sa dëkkandoo. Bu ko defee mbokk yi, fii la histoire bi jeexee. Maa ngi lay ñaan nag nga abonné, nga jàppale ma. Ay ndaw lan, dañuy soog a door. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Alhamdulillah ala kulli xal.